Xarit ñuy seetaan, ñu ngi rafetlu seen ànd ak SeneNews TV. Ñi ngi dikkaat ak yéen ci li nga xamante ni moo gën a fës ci wàllu xibaar jamono ji. Wax nañ leen ko ci suba, marche doxub ñaxtu yi nga xamante ne waa Aar Lu Ñu Bokk ñu ngi koy amal foofee ca Place de la Nation, muy place de l'Obélisque. Jàpp leen ni jamono ñu toll nii, li nga xamante ne mooy doxub ñaxtu boobu, lii di policiers yi attu nañ ñooñuy di marcheurs yi, daal di leen di jàpp, ñii ñu sànni leen ay lacrymogène. Jamono ñu toll yi sax, ñu ngi xamal ni ay leader daañu leen jàpp, ku si mel ni Simon Kouka ak ñi nga xamante ne mooy ay ñoñoom, ñoom caat bu ñu leen xayma ci waa Y'en a marre. Waaye itam ba tey marche bi, jàpp leen ni mi ngi wëy. Bi marche bi tàmbalee nag ba léegi ci Sénégal ak Dakar, nemmeeku nañ li nga xamante ne moom mooy coupure d'électricité. Leen nag xamal nañu itam fële ca Fass bâtiment, benn maçon moo fa daal di jógee si juróom-benneeli étage, daal di daanu ci suuf. Loolee nag ñu ne ki nga xamante ne moom mooy lacrymogène yi ñoo ko daal di fat ba mu jógee ci kaw, daal di daanu ci suuf. Jamono ji nag, lu ñu mën a jàpp ci Place de la Nation moom mooy jàmmarloo bu metti ci diggante marcheurs yi ak ñi nga xamante ne ñooy woy takku der yi, ndax ñoom ñee dañoo daal di wax ni kenn du fi amal am marche ginnaaw bi nga xamante ne préfet bu Dakar daal di nay jël dogal boobee. Waaye itam marcheurs yi ñoom xamoon nañu ci suba si nee nañ ñoom duñu bàyyi benn yoon li nga xamante ne mooy seen ressource naturelle, kii di président Macky Sall ak Aliou Sall daal di koy salfaañe. Moo waral ñu jóg jël seen dàll dem ca Place de la Nation, daal di fay amal ab marche ngir xeex loole. Jamono ñu toll ni, jàpp leen nag policiers yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy citoyens yi, ñi ngi jàmmarloo bu baax a baax ci ay wàllu lacrymogène ak li nga xamante ne moom mooy ay xeer. CNews TV, li moo doonoon flash info jamono ñu toll nii, maanaam lu gën a fës ci wàllu xibaar. Bu leneen yënguwaatee, niñ ko dikkaat ak yéen, daal di leen koy jox muy ci xibaar. Jërë ngeen jëf.